Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daata Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla al ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy 5 tonnes. Gën nañoo waxtaan ak moom ci depuis ci combat Ada Fass ak ki nga xam te ne moom mooy Lac de Guiers. Kon niñ ko waxee rek, ñu jël ko fi woon nag, mu waxoon ci combat bi, macha Allah, waxoon ci Lac de Guiers Ada Fass. Depuis nag boo combat bi taxawee, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Am na combat yu nekk suñu kanam, journée Fallou Ndiaye bi nga xam te ne génn nañ ci, Ama Baldé def na opération am, ak li nga xam te ni tey moom moo nekk suñu kanam. Gis nañ ki nga xam te ni moom mooy Reug Reug, Boy Niang, def nañ seen face à face, coow li bari na ba tey le 22 juin. En tout cas nekk na combat yoo xam te ni kon comme avant goût chaque jour dañ koy may, dañ ko bàyyi mu nuyu mbokk internet yi koy suivre. Ñu ngi lay ziar 5.
Waaw Fatma, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, ceci faire di présenté woo loolu. Bégge àdduna, di béggee Géejawaay, di béggee képp ko xam ne yaa ngi béggee 5 tonnes, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di sant tamit sama góor gi ci rox bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko, Yàlla kaat comme li may wax chaque jour rek, ndax tey su ma demee ba aw ma jël wala dara rek, Yàlla ak moom la quoi. Ndax boo seetloo boobu de fan yëpp nekkuma fii, damay voyage affaire yooyu noonu, comprendre. Waaw, lépp nag dala part pour góor gi quoi, ndax tey man ay kilifa yu bari damay jëflante ak ñoom, ñuy ñëw jël ma, déplacé ma, yóbbu ma, ma yóbbu leen ci góor gi, seen soxla faju xam. Kon tey loolu noonu sama ndam la, ndamul góor gi la, ndamul képp koo xam yaa ngi bëggee 5 tonnes. Kon dama koy ñaanal, ndax tey li gën a jafe mooy nit ki di ñaan ci Yàlla, xama ne facture ma kenn nanga, man Yàlla laay ñaan, te saa yu ñaane mu faju. Kon kooku dala part pour war naa taxaw di ko médiatiser pour nit ñi xam ko. Loolu moo tax ma dugg ci góor gi.
Yow nga koy facturé?
Waaw, man Man ma ko boole may fay moom, neexul ma ci ko Yàlla bind moom.
Ngay facturé gars yi.
Bu la ko jaralee rek mu jaral ma ko, man ma umu ci problème. Ñi ma ko booleel ñëpp dañ may fay, wax dëgg Yàlla. Boo ma fayut, am naa ay góor, am naa ñoo xamante ni moom moo waaye boo ma fayee moom ma booy laa ak moom, man boolu ma ci wax ju bari Fatma.
Bu la fay nga boole ñu yemamaay.
Waaw, yow maay, waaw yow maay, waaye góor gi moom ku ma fayut ma sa soxla faju moom, mais l'essentiel da nga may fay soxla quoi, da nga may fay. Boo ma fayee soxla boo mën a am si àdduna bu dul dee moom, wallaahi lazim bu ma la boolee moom faju, ndax boole guma ko nit am ci déception. Loolu nag du njàmbaaram, du sama njàmbaar, lu suñ borom dogal la quoi. Yàlla may ko mu nekk borom kurus, nekk borom wilaaya, nekk taalibe Seex tamit vraiment, ndax moom mooy loolu, ndax taalibe Seex boo xamante ni xam nga su la expliqué rek bu la fi mu jaar ay sëñ Mansour bal xaw ma ak ñeneen ak ñeneen rek. Waaw, nga xam ne kon tarixe bi am na ci doole lool. Te man mii wax dëgg Yàlla, ndax li ma def rek te man yoonu murit si laa bokk, bu doon xool ay tijaan ak tarixa rek kon du ma def ni ma def, ndax man Alaaji Baara moom tudd dem bopp bi mu ñëwee ne ko Tuubaa laa dëkk nangam nangam, tey moo ma ñaanal ba isaantoon lépp lu sama morom am, am naa tribul ba. Kon tey man, kon tey jàpp naa ne man ki taalibe Seex yi laa bokk quoi vraiment. Waaw, ndax li ma defal drapeau ñëpp la porté, ndax góor gi li may wax rek dee rek laa gis fajagu ko dee. Man moom sañ naa ci teg sama bakkan bii, nit am na problème bu ne ma engagé ko, muy làmb, muy leneen, muy leneen, ma am ci résultat. Kon ak sant la. Li may wax nag foofu ma ci réew mi ci dama ciy liggéey tight is money.
Gars yi ci affaire Covid bi ko
Non, loolu moom du problème. Man moom képp koo xamante ni bëgg nga mboolaam nag may fay. Numéro askan bi nag mooy 76 635 10 78, mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78.
Mais est-ce que doo cabinet tamit?
Waaye àdduna Yàlla ko Yàlla.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mu jógee ci loolu, macha Allah, góor gi di ko nuyu bu baax a baax, Yàlla bàyyi ko moom suñu kanam mu fekkee lépp incha Allah. Mais buñ jógee ci loolu ba tey, naka làmb bi ñu commencé sàjjat de?
Waaw, laa moom isaan mu ngi neex trop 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 sax, surtout keroog ma voyagé gis seen journée bi, dama kontaan, dama apprécier vraiment daal, di kontaan ci bu baax a baax a baax a baax. Wallaay sama xol dafa sedd. Waa Njaay moom suma waay la, suma xarit la, te nit ku am sutura la daal vraiment, dafa neex a jëflante daal wax dëgg Yàlla. Nit ku tey maa ngi seq ak moom loo xamante ni ci làmb sequma ko ci kenn. Waaw, nekkul lu may wax, nekkul lu may yëgle.
Ko mu send fenn.
Non, du senn, ndax xamul tax booy nit ma nit làmb damaa côté sama mbir yëpp, mais bi ma jëfla man dama ko may un, ma gis un boobu téye nañ ko lu ma 3 mois génnut, ma ne ñu dem deux, ma gis deux boobu génn nañ ko 3 mois génnut. Instant maa ngi moom numéro 5 te gisaguma ko mu senn ko fenn vraiment. Moo tax moom tax moom dafa naqari deret. Li tax ma bëgg a jëflante ak moom mooy saw na maa jëf, ndax moom waxee rek ma génn. Man moom boo waxee rek ma génn, xam naa fi ni waxee, xam naa wax kaay tama sama waay la. Te moom boo ko tooñee 10 heures midi mu defal la interview, ndax moom kay lay fo loolu doo ko tax mooy loolu.
Journée bi nag, journée bi noo gisee, macha Allah,
Non Fallou vraiment wax dëgg Yàlla, man li ma gëm man dama par personnel mooy numéro 1. Waaw, mooy numéro 1, ndax mooy numéro 1 mooy làmb ñu ngi koy soog a changé heure bi, ñi ko tëggagun ñëpp a échec moom mu ñëw réussir ko. Kon tey man dama jàpp ne mooy numéro 1 wallaay lancim Fallou Ndiaye moom.
tëgg ay espoir yu ndaw.
Non tam te baa xam ne nag Mbëriñ coow yëpp moo leen génne. Ada Fass ba muy ñëw chaque jour mu daan lagar lagar place Fallou Ndiaye fa la ma fekk. Tey ni tey sama bët fa la ma fekk. Ndeysaan ñoom ram si nam si Yàlla ram daan ay ñoom wuli deux ay ñëpp. Booba mu ñëw mu dimbali ko jële ko prix bu yomb indi ko fii mu nekk tey. Ada Fass mii tey ku ci mel ni Mor Kankang moo ko génnee, ku ci mel ni ay ñoom jeex jàmm, ku ci mel ni Diop 2 xama vraiment. Kon tey Fallou Ndiaye daal moom wax dëgg Yàlla numéro 1 gi moom ñun dañ ko koy nangul quoi, dañ ko koy nangul bu baax a baax a baax a baax. Fallou cek cek non bàyyi bàyyi noonu, ah bàyyi, yaa ngi dégg comprendre. Kon tey man dama gëm ne man Fallou Ndiaye moom mooy li may wax rek, waa làmb dañ ko war a décorer, ndax décorer mooy am na fit, am na sañ-sañ, ndax tey ñi nga xam ne dañoo tëgg ñëpp dañoo échec. Tey mu ñëw wan gars yi yoon bi, surtout journée bii nii war na ne tey mbëri ndaw yi ñooy feesal làmb, war na ne mbëri ndaw yi ñooy mobiliser, war na ne mbëri ndaw yi xoolal làmb yëpp tëgg dem neexe. Ñaata mbëri mag lañ tëgg ay combat fay leen xaalis bi tàll, ñu ñëw arbitre ne prix sotte koy galañ xirim laj ñu ne sama épaule wala sama nangam. Tey Fallou Ndiaye mosoo gis mu tëgg combat boo xamante ni mbër sañ naa dugal médical ne daa yàqu, amut. Barke Alxuraan mbër yi ñu fi fay yëpp ay millions dañuy dikk tàmbale de moom sama commencé wàccu nangam ak nangam sama épaule bi. Mais Fallou Ndiaye mosoo gis mu tëgg mbër mu ndaw, lamb ji day neex, day fees, booy dañuy bëre, dañuy spectacle, dañuy wane lu ne. Waaw kon tey man d'accord naa mooy numéro 1 quoi. Xëy na nag Sénégal léegi comme li ma jiital Fallou Ndiaye nit ku baax nangam dañ naan non, mais loolu ñëpp mën nañ ko koo apprécier. Man du ma ne nit Yàlla ak luy di gisuma ko, mais Fallou Ndiaye wallahi la ngasim Ndiaye production mooy numéro 1 ci lamb ji, mu neex leen mu naqari leen mooy seen bàyyi ci li ma gëm man.
Ci li nga gëm, d'accord, am na solo bu baax a baax, mais dañuy dugg ci li nga xamante ni nag mooy làmb ji.
Waaw.
Ada Fass Lac de Guiers am na loo ma waxoon, Ada dugal na recours ñu rejeté.
Waaw Ada Fass Lac de Guiers moom comme li may wax rek, Ada bu dugal régu tamit du am dara. Ada Fass moom Lac de Guiers buñ ko jekkoon ci gàll 10 000 daa war a daan daan rek ko war a te def na ko. Man bi ma wooyee moom sëriñ mooy expliqué, waaye man li may wax chaque jour rek, man boo waree daan it fay rek, man moom boo fay du ma ci mën a dugg, du ma ci mën a wax. Mu waxee mu ne ma booy xanaa doo nangu géej waaye xaw ma leen kat affaire, ma ne ko mbër taa is moonin taa is moonin taa is moonin nag mooy mënoo wax ne taa is moonin ba pare nit ñëw rek ngay boole leen neex ak leen naqari nga ko def ci gratuit. Loolu tamit xel nanguwu ko, xel dakaa nanguwul daal, c'est analysement yow mi ngi koy def daal, loolu kese la. Waaye nit ku baax la vraiment, na góor-góor rek gën a ñagoo xam ne moom drapeau Guédiawaye mun na ci am lu ne quoi vraiment. Tey it xam nga mu daan sagu Guédiawaye la, sagu ñëpp la. Waaye man dama ne woon sama côté dama part personnel Lac de Guiers la faral, mais ab tant que góor gi loolu matière de business la woon, Yàlla may na ko ndam nag, Yàlla na ko jig, mais na gën a góorgóor bu baax a baax, xam ne lamb yi si kanamam da cee war a wane boppam. Mais moo ko Ada Fass nekkutoon lamb joo xamante ni pour lamb actualité la ci moom ju mu war a confirmer wala ju mu wane, non non, moom Ada Fass amul lu mu ci doon perte, bu daanoo la bu daan Ada Fass Lac de Guiers daanoo lay gën a bon ci moom. Comprendre Ada Fass nag li ma koy conseillé mooy comme li may wax rek, nit nag léegi boo wax dañ naan da ngaa soxor wala ngay jalousie.
Nga liis
Barke Seydina Mohamed li mu indi Lac de Guiers bu ko indee liis dóor ko mu daanu wala mu foye ko du daan ko jël bu rëy.
nga ni
Barke Alxuraan li mu indi Lac de Guiers bu ko indilee liis bu xeexee liis dóor ko mu daanu, suñ bëree mu daan ko jël bu ko yéem boo xam ne day jaar bàyyi lamb. Man maa la wax li man 5 tonnes barke Alxuraan bu baax lim indi Lac de Guiers bu ko indee barke Alxuraan mu daan ko ba jéggi ko ci lépp, ci doole, ci sëriñam indi, ci lim lépp, barke alxuraanu karim.
gis na dana ci côté doole. Yow Ada Fass déggul sëñ Mor nee na Ada Fass
Waaw yow bu ma tuddali tur waay yow bàyyi ma waay yi, ah bàyyi ma waay yow nga am.
Ada Fass ngemb bu mu indi keroog.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke indi na ngem mais làmbam ñi ko yàq mooy ñooñu noonu. Waaw yow bàyyi ñu waaye booy wax baaxul, mais dama ne la lim indi Lac de Guiers bu ko indilee Liss Ndiago barke Alxuraan bu xeexee Liss dóor ko mu daanu, su bëree mu daan ko. Ada Fass dañ ko war wax mooy lenn, Yàlla suñ borom dogal na mu mën a bëre, loolu kenn nangu nag, ñëpp ko nangu, mais pourquoi warut a mën a entraîner? Ada Fass li muy fayee ko ban moroomam moo ko fayee ko? Liss mi mu bëreel moo ko gën a seer, moo gën a seer Liss. Pourquoi ça moom tey warut a mën a daj ay coono, xam ne Fass day am ay relève yoo xam ne dañuy génn, lii yëpp day jeex.
Donc Tafa Gueye
Waaw Tafa Gueye mu ngi nii ñu di leen imposé doomam.
fils de Tigre,
Waaw doomu Tafa Gueye bi mu leen Tafa Gueye mu ngi leen imposé doomam, doomam boobu bu daanee daanaat duñ bàyyi Ada Fass.
fils de Tigre.
Waaw moom la fils de Tigre. Waaw léegi Tafa Gueye doomam boobu bu daanee la duñ bàyyi Ada Fass.
Wax nga dëgg de, ndax Fass instant bi doomu Tafa Gueye ñëpp koy jàppale.
Jeex na. Non da nga koy bës doo ko kii bokkut ak comme genre 11 yooyu, loolu 16 la, 16 voilà. Comprendre waaw.
Ngeen da koy bësee nag.
Waaw gën mel ni ko jàpp ab 11 pro max li 16 pro max la sax da nga koy bës nii.
Ngeen fils de Tigre bu ñëwee.
Bu daanee daanaat dañuy fàtte Ada Fass. Ndax xam lu problème Ada Fass, li problème bi Fass bu ñu gisee lu ko tane dañ koy bàyyi. Ndax li problème bi Fass bëgg nañ ko, dooleel nañ ko, def nañ ko lépp, mais moom joxul cër lambu. Lamb moo ko bëgg mais bëggul lambu. Ada Fass bu ñu waxantee dëgg, Fass gi mu dëkk instant mën na fa am kër su kaasee boppam. Mais pourquoi ça? Dafa war a defarwaat, gënu fi ci lamb ji, ëpp fi doole, ëpp fi dara. Mais mënoo tamit chaque jour ay nit di la neng neng, loolu neexul. Daa war a futteeku, daj ay coono, entraîné, daj comme ay moromam. Mor Kanka ngi noonu, Wakaam fee la dëkk, Colobane. Te day entraîné, day daj ay coono. Tey waaye doo ñu bàyyi barke Alxuraan gëj na entraîné. Ada Fass xam nga kañ la gëj a indi doole? Combat mag Tafa Mbër la gëj a indi doole ju assuré. Mook Tafa Mbër ba nga koy jël tamu tenn, tamu daw, tamu toog ni ngeen di def interview, tamu sol kilo sol set bu weex, tam naan damaa jóge voyage démb, boobu da nga koy xool xam ne daa am doole. Te mu doon daw di takk ay ndomba yu bari. Interview boobu yaa ko jëloon, maa ngi koy fàttali comme tey muy bëre Tafa Mbër.
Mais ñoom nee nañ combat bi dañ leen xeex seetaan nga de.
Kenn xeexu leen, seen mbër lañ war a wax dëgg, mu dem entraîné daj ay coona.
Mais nee na bu Daanoon la dëggee du bëri Liss moo tax.
Non, loolu dañuy wax rek, kenn xeexu ko. Bu ko daanoon tamit day bëre, ndax kii li ko dugal ci Liss génnewu ko ci. Ñee mu ko jëflanteel, ñee xaalis leen gënal, lu ñu mën a am seen bakkan lañ ca teg, te xam nañ ne combat boobu combat xaalis la si ñoom ñi ko tëgg. Loolu waxi dof la rek. Liñ ko war a wax mooy mu entraîné, bu entraîné moo mën fukki Liss. Ada Fass bu entraîné, barke alxuraan, bu arbitre ne prip mu daan Liss Ndiago jël bu yii ko yéem. Daa mën a bëree, loolu ñëpp ko nangul, mais na entraîné. Waaw, yow doo ñu bàyyi bu entraîné sérieux, dafa war a entraîné sérieux. Làmb mënut a ànd ak caaxaan, nga kaase sa bopp, am fulla, am fayda, mënoo am jabar, am doom, nga war a samp kër, am lu ne, mais nga bëgg chaque jour ñu wax la ci ay détails. Waaye man ko doon wax ci ay wax, waaye pam, waaye yow dañ nekk ma ko waaye.
Loolu wax Daa mel ni aada la.
Non, dama na xar yi, ndax man dama ko yéene, ndax dama ko xam quoi, dama ko xam, dafa war a am xaalis si làmb, barke alxuraan, te am na opportunité bi, mais am na loo xam ne du wéyee. Gis nga Fatma, loo xam ne kañ lay jeex, da nga ciy profité ni ngay def. Waaw, loolu la quoi.
Ndeysaan, ñu jëm nag ci combat boo xamante ni gis nga leen, mais bala ñoo ñëw ci loolu, Ama Baldé mi amoon dafa amoon blessure, coow li bari, le fait que dafa war a dem faju ji, war a faju ji, opéré na, def na opération bu réussir, macha Allah.
Waaw, amaat, waaw, dañuy déggante bi bëree ba pare, déggante waan nañ, mu ne ma non, yow suma xarit nga, li nga ma waxoon lépp dëgg la, am nangam ak nangam, affaire yooyu noonu. Après bi mu demaatee France tamit, mu woo ma téléphone, ñu waxtaan, ah, parce que ay 4 heures du matin ñu waxtaan lu yàgg, mu expliqué ma lu bëree bëri. Ma ne ko man tamit da nga may comme sama waay nga, comme wax ji rafet na, da ngay dugal dara rek, man ma dem jëli biteel yóbbante la ko foofu nga nekk. Vraiment, xam nga, di sant tamit ku ci mel ni benn koo xam ne daf ko bëgg te xaritam la, sa léppam la, comprendre nga, mooy noonu. Waaw, jox na ma Asu.
Yónnee nga ko.
Asu Ndiaye, Asu Ndiaye borom Paris, nekk nit ku baax vraiment, doomu nday Ama Baldé, moo jox ma. Man it waaw, non, man damay liggéey, man damay Waaw, daa man liggéey rek.
Ko biteel. Nit ko yoo xanaa nit bu feebaree sax wax la soxla.
Non, man moom wax dëgg yàlla ah, yaakaaruma ko de, wax dëgg yàlla. Man kay moom wax dëgg yàlla, jënd la ordonnance moo gën a yomb moom ma jël la biteel gratuite moom.
Yóbbu la ci ko.
Waaw, vraiment Asu Ndiaye quoi, vraiment bu waxee dëgg, bu waxee ci làmb kese, ci Boy Niang la gën a bon.
D'accord. Gis nga Zarko?
Waaw, Zarko gis naa ko, gis naa ko.
Gis nga Sa Thiès?
Waaw, gis naa Sa Thiès it.
Am na ko ci gën a jege.
Waaw, Zarko, li ma la mën a wax mooy Sa Thiès, li ma ko wax tamit, comme li ma ko wax rek, man li di combat bi nag dugguma ci, maa ko tàntaloon di tàntal di wax ñëpp naan na Sa Thiès bëre. Waaw, comme ñëpp ngir yërëm ko, ngir am ci moom yërmande. Waaw, comme dugg na ci làmb ji tam, yàlla ko yàlla defal jàmm. Waaye li ma la mën a xamal mooy Non, saa man c'est Fatma, xam nga tey matière de mbaax dimbali nit ak matière liggéey daa bokkut.
Contacté ko la.
Liggéey leneen la, mu ngi mel ne téer bi nga jox sam ñaw, boo ko xasee jox avance da nga ko war di karte karte. Man loolu laa gëm. Mais dama ne la Sa Thiès mu ngi bëre koo xamante ni ceddo la ci làmb guddiñ toll nii. Ku gëm gàllaaj yu làmb, ku gëm gàllaaj gu bon, ku jekku làmb, mu ngi bëreeg moom Sa Thiès. Te wallahi alazim, dëgg la nag, moo dàq bëre, loolu ñëpp nangul nañ ko, mais ku ko yombalal combat bi moo ko xañ. Barke Seydina Mohamed. Du gisoo loolu, Zarko léegi fi mu toll la, te pourtant moo xam leen athlète naturel la, day entraîner vraiment, day entraîner, te boo ko xoolee xam ne instant yi toll nii mu ngi ci quoi, vraiment athlète professionnel la. Te Sa Thiès gis naa poids bi dafa bëri trop oui.
Bari, d'accord, loolu xam naa dinañ si ñëw parce que li ci des bari na, bareetul. Mais ana Jogay sa xarit?
Jogay moom fii sama copain Jogay.
Pare nga pour jàppal combat?
Jogay sama waay la. Non, combat moo loolu, àdduna yàlla ko moom.
Sa combat la, combat la.
Xaalis, waaw, ñu ngi kii de, affaire kii, waaye kii yëgul, kii rek, àdduna yàlla ko moom.
Yéen a ngi waxtaan mais sotteegul.
Ay waay, lamb ji neex a ngi noonu nag. Te lamb jooju sax dañ ma cee dikk oto ama lamb jooju.
Ku ci di goto?
Adama Sène, Cheikh Adama Sène, jàmbaari Cheikh Abdou Karim, dama joxoon ma nag bi si koor gi. Waaw, nee na ma incha allahu rabbi oto laa lay jox, maa daf ma koy may, diggu ma xuma kii may kii, dama koy may. May oto Cheikh Adama Sène, jàmbaari Cheikh Abdou Karim, borom Makarim Axlaa, nekk nit ku baax, nekk koo xamante ni ku jàppale ndaw ña, defar seen laxasaay, xam nga. Te bëgg naa tamit àdduna découvrir ko, surtout waa Géejawaay, koo xam ne Cheikh Abdou Karim moo ko defar quoi. Tey de bëgg naa nga xam nit ku baax la daal, nit ku baax, nit ku mën a jàppale nit, nit ku mën a sonn ci nit, sëriñu jamono la daal. Nee na ma dama lay may oto, combat Balla Gaye Siteu, damay yóbbu benn mbër mi, yóbbu sama oto.
Ci yóbbu.
Benn mbër mi laa yóbbu sama jaseer bu rafet, toog si kaw sama mbër daan may nga sama xaalis, naawi samay naaw, adduna yàllaa ko mum. Ay waay, xaalis waay, xaalis baajo bi soo koy imposé, bu la ko joxee lu ne ko dàq, waaw.
Mais MMA burki démb ndaw Sénégal ay dem fa, ku ci mel ni Tapha Tine, général bu Malika, Petit Lo, Tamsir, ah macha Allah, Modou Lo demoon. Nan nga gisee lool? Parce que coow li bari na ci Tapha Tine, ni mu bëree gagné pare, gars yi di ko critiquer, bëreem dafa yéex, bu jëlee Modou Lo lii ak nanga. Mais nan nga gisee tey MMA bi instant bi fu mu toll?
Waaw, man de bu ma doon conseil Tapha Tine, man sama conseil personnel mooy MMA mu génne ci loxoom quoi.
Ndax la?
Mooy yorul caaj bi. Non, yorul caaj bi, yorul caaj bi. Te Tapha Tine mënul xeex de. Tapha Tine bu dóoree day laaw, bu koree rek lay doog a dóor. Kooku bu tasee ku mën a dóor da kay rey, mënul xeex. Wallahi bu doon maa damay bàyyi MMA.
Dóor mu daan.
Barke Serigne Touba, non, dóor mu daan bi kor la.
Kor da koo kor ba pare du koo dóor. Mais Tapha Tine boo bëggee dégg-dëgg, man bu ma ko doon conseil dama par personne mooy mu ñëw tante waat sansam ci lambu. Tapha Tine Lac de Guiers lambu dàqul lu mel noonu. Loolu mooy lambu, nañ ñëw. Tapha Tine na ñëwaat ci lambu bëre bu baax. Élément bi man su ma ko doon conseil na ci génne loxoom quoi, wax dëgg.
Foo ko teg loolu?
Ah, fi ma koy teg mooy da war dem foofu rek. Ah, daan dóor waa ji kor ko mu dóor ko mu daan mel ni ku kii. Ah, xam naa ndeysaan daa nga yëg nag noonu la.
Mais gis nañ Modou Lo présence.
Waaw, loolu moom lu rafet la. Mooy li ma la wax rek, Modou Lo moom ñëpp dañoo war a jël ci moom exemple quoi, ci niteem, ci discret, ci fullaam, ci faydaam, ci personnalité am. Waaw, vraiment kon man loolu moom dama ko ci encouragé bu baax a baax quoi.
Petit Lo gagné na fa, général bu Malika.
Waaw, loolu moom ndamul Sénégal la, ndamul làmb la quoi. Ndax tey ñooñu bu ñu demee am ndam rek, tey ñun Sénégal moo am ndam, làmb moo am ndam quoi vraiment. Te gis naa ne wax dëgg Yàlla ñoom ay jàmbaar lañ quoi, ay gagneur lañ. Sénégal moom fu ñu dem dañ fay bëgg a jël pied quoi vraiment. Loolu moom suñu fierté la ñun ñëpp, surtout waa làmb.
Fi may jeexalee ak yow mooy Aziz Ndiaye barki démb bu def benn émission bu cartonné, boo xam te ni sénégalais yi ñi ko seetaan, ñii seeni rangoñ tuuru na, ñii tey ñu xamuloon Aziz gën nañ koo xam à travers émission boobu noonu. Tey boo ko gisee tey lan yan sensation nga am?
Waaw, mooy dara fi mu jaar la ñëpp jaar rek. Fii ñun suñu yaay ko gënoon sonn fop, ndax moom gàtt gàtt judd na fekk baayam yori million. Ñun dañoo judd fekk suñu baay yoruñ dara, suñu yaay di fóot, ñu nekk ci dang-dangi, ñoo ko gën a métti la yoon fop. Bu dee ronko ñoo ko ëppale. Boo defoon micro trottoir suñ famille suñ bu ñu defee bu ñu seedalee ñu jooyee jooy ba wadd fee at séedaluñ ko dara lu métti, ndax lu bon bon boo waxee mu ne amoon naa départ amoon bu mu ñu sonal. Yàlla dimbali na ko na mu koy dimbali, waaye dama ne ñoo ko gën a métti la yoon fop. Bu dee ay ronxañ ñoo ko ëppale, suñ famille ko ëppi ronxañ fop, ñoo ko ëppi coono, ñoo ko gën a sonn. Waaye grand xamal li nga xam rek, mais ñoo la gën a métti yoon fop. Yàlla na la Yàlla defal jàmm nag, waaw.
Témoignage yeeg.
Waaw, loolu moom dañ koy encouragé. Témoignage yi rafet na lool, d'accord, famille ma ko war a témoignage. Dama ne la moom li mu am, am na ñoo xam bu ñëwoon ngéej am ko. D'accord naa, d'accord, yoonam métti na ci moom ci am ñi ay ñoon, waaye ñun ñoo ko gën a métti la yoon. Moo tax loolu méttiwul si ñun. Xam nga tey ki am tànk bi métti ak ki nga xam ne ñoo dagg tànk mënuñoo bokk. Moom tànkam day métti, mais ñu dañoo fekk ñu dagg suñu tànk. Looloo tax grand, loolu dong tax sa yoon dara dara. Waaye Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla defal sutura. Vraiment tamit jàmbaar la, te bi liggéeykat la quoi. Te xam nga lu problème moom, boo seq ak moom business rek ngay xam ne moom lu mu bëgg daf koy jaral quoi. Man bi ma seq ak moom business rek laa xam ne kii jàmbaar la. Te ibi dafa am lu nekk si moom loo xam moo wax la ko, mooy daf moom gagneur la.
Si waaw.
Waaw, gagneur la quoi. Man xam nga man ku ma mbëkkante rek xam naa li xew, moom gagneur la quoi. Te ma wax leen soo ko nee lu leer mën na ci lu ne. Barke Seydina Mohamed. Tey bii man bi ñu jëflantee, li tax ma xam ne moom dafa bëgg ndaw lu gëm boppam, luy liggéey rek. Dañoo toog waxtaan nga xam ne kii dafa bëgg ku am fulla ci boppam daal vraiment. Te moom te xam nga dafa am idée yoo xam ne bu ngeen waxtaanee rek da lay yóbbu si beneen dimension boo xam ne da nga xam ne kii vraiment yéen te prend ma wax la ko, wallaahi la azim, barke Alxuraan. Man nag du ma ne damay bàyyi di wax si moom dara ak nangam, waaye nit gënu ko xol. Nit gënu ko xol. Te troisième fois mooy su ngeen séqee dama xam nga laa xam te ku gore ca xaalis
la. Li nga xam te ne moom mooy Covid bi fi amoon, gars yi commencé nañ def li nga xam te ni di woo gars yi di leen laaj, am na ñoo xam te ni sax jàpp nañ leen ci coor yi bari na de sax.
Waaw, Covid bi moom li ma la mën a wax, képp ku ci dugal loxoom lañ laa war a jàpp. Waa lamb it war nañu ñëwaat audit ko bu baax, ndax gis naa ñu daa dem palais di toog ak ku ci mel ni président Macky Sall naan mooy président bu mag bi. Kon daal jàpp naa dañ leen soqi benn benn. Lamb moom dina gën a wéet, dina gën a vite. Ah, comme gars yi comme jamono jooju moom daal.
Ci fond bi.
Ah waaw, am nañu jox de, am nañu mos ci làmb ji de. Sonko waaye ma boo demee rek wàccal defal descente ci waa lamb. Lamb moom fi mu toll am ñu bëri ñoo xam ñu ngi woo sëriñ yi di tàmbalee def maaman pour galaaju kaso. Fi mu toll nii ay ñëpp a war a tiit. Man de moom loolu Tuubaa la ma fekkoon moom ca korona dañ maa tëjoon. Waaw, dañ maa quarantaine noonu de, man mosuma ci dara, fekkewu ma, laalu ma, tinu ma. Tuubaa lañ ma quarantaine, xeex bu métti ba fa la ma fekk.
Xam nga ñu ñam.
Ah, am na ñu ñam de. Sonko defal descente ci làmb.
Ñuy woote ci seen
Ak gars yi demoon palais, gars yi nekk naan noo kii lañ jox nangami million Yàlla. Moo tax Moo tax loo xaar ca la sox génnoon mel ni ku jëfuru naan dañoo lekk bàyyi ma.
am na ñu joxe woon. Loolu pale ba la woon, loolu du Covid bi.
Ah.
Bi gars yi ñoo jëloon seen i Dakar ak seen i démb. Dimbalee ko gars yi ministère bi.
Dama ne état xam na ko mos a ko mosut. Fi mu toll ñi mos ñëpp a ngi wuti gàllaaj. Barke Alxuraan kay.
Làmb ji.
Man gis naa ko jàpp koo xam ne moom dama ko fàtte woon, jàpp naa sax duñ ko jàpp. Man kooku moom damaa bett moom. Moo tax ma xam ne fi mu toll gars yi dañ soqi ñëpp.
Da ko jàpp la.
Kooku koy maa bett la.
Ah, ñu ngi wuy ji.
Gars yi wuy par benn par benn, mais ne waa ji bi ñëpp dañ koo jàpp. Man ah kii man dama bokk doon ci affaire daal comme doo ko foog. Waaw, waaye daal ndekk de gars yi ñu ngi liggéey, gars yi daal ñu ngi liggéey. Waaw, lamb daal nañ waaj bu baax te koy dem daal nañ ñu fi ba rek. Ah, nañ dem. Ah déet Fatma, bañ koy lekk daa neexoon, nañ dem rek, Yàlla baax na. Kuñ ci jàpp daal bu sa mbokk jooy bu dara jooy nañ jëbbu rek.
Maa ngi lay jërëjëf.
Jaajëf, ñu ngi lay fay di sant àdduna, sant géej waaye di sant képp koo xam yaa ngi bëggee 5 tonnes, di jox ñëpp seen wàcc waaye quoi. Vraiment di leen jaajëfal, yéen moom ay nit yu baax ngeen xam nga. Waaw, c'est la famille quoi.
Andi
Di muy ñëw incha Allah ci kanam tuuti, waaw.
Mais yow sañse nga de, macha Allah.
Oui, adduna Yàllaa ko moom, adduna Yàllaa ko moom, adduna Yàllaa ko moom. Vraiment tamit mooy loolu quoi. Gars yi moom wax dëgg Yàlla ay nit yu baax lañu, xam nga ñu jox ay jees neer, xam nga yaa mu gën a xam.
Te lii yëpp ci barke góor gi la.
Waaw, barke góor gi la yóbbaale, góor gi moom noonu.
Yóbbu nit mu am satisfaction.
Waaw, jógee rek jox na ma ñetti jesneer, barke Seydina Mohamed.
Bala ngay jox na.
Wallahi lazim.
Macha Allah.
Waaw, loolu tamit dama xam nga du gisoo nit bu la defee lu baax da nga koy wax quoi.
Kañ la la ko jox?
Joxoon na ma ko am keroog rek kii ku may indil ay zaza.
Àdduna Yàlla ko moom.
Yàlla ko moom.
Enfin jubóo ngeen.
Adduna Yàlla ko moom daal.
Nag jubóo ngeen de.
Non, ba mosu ñëw xuloo sax, xam nga maa jare business la tey moom daa xam moom da bëgg ay kaay ma yilif la, te man kenn du ma yilif. Yooyu ko neex ay kaay ma yilif la yi nii. Waaw, mu jógee moom mooy loolu moom nit ko waaye.
Dégg naa mi ngi waaj retour bu garaaw a garaaw.
Waaw, mu ngi waaj a bu garaaw, mu ngi entraîné, ñu ngi gisante, ñu ngi defante lépp, maa ngi xam naa li xew, adduna Yàlla ko moom waaw.
Si dana waaj.
Ah, ñu ngi fépp daal.
Amaan mbégte ak contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ñu daal doon 5 tonnes borom àdduna Yàlla ko moom. Di kontaanee gars yëpp, ah, surtout mbokk internet yi, di leen jox di daje ba prochainement incha Allah. Mais 5 tonnes sa sañ sa rafet na, xam naa tabaski moom di ma jox.
Non, tabaski bi incha Allah faaw ma laal la jesneer. Man maa loolu maa ko wax, damaa part maa lay jox jesneer. Ñaata mètre ngay sol?
Man nga jox ma 4.
Xanaa grand boobu ngay sol?
Non, 4 mètres nga may jox.
4 mètres, waaw, loolu maa la ko jox incha Allah, c'est permettre. Xoolal xar wala jesneer loolu ci gënal ma jox la ko incha Allah.
Xar wala jesneer.
Ñaare boo ci bëgg rek waxal, maa ko wax dafa public incha Allah. Waaw, incha Allah, xar wala jesneer daal boo ci bëgg, bu neexee Yàlla suñu borom dinaa la ko jox. Waaw, loolu moom barke Serigne Saliou nag laa la waatal. Waaw, incha Allah dinaa la ko jox, waaw.